Ñu nekk rek daara ji nekk fi, jumaa ji nekk fi, waaye it ñu ci def liggéey bu mucc ayib bi nga xam ne rek moom la ñu dëgmaloon ci defar teen wi nga xamante ne nii moo fi nekkoon, ñu ko doon yeesalaat. Waaye xam ngeen ni teen bi teenu daara ji la, teen bi teenu jumaa ji la, waaye teen bi teenu képp ki nga xamante ne nii rek yaa ngi joox ci jumaa ji, di fi jooxal say farata, di fi julli julli jumaa ak yu mel noonu. Waaye taalibe yi nga xamante ne nii fii la ñuy jànge, fii la ñuy yeesloo. Waaye it bu ñu fàtte ni waa koñ bi it fii rek la ñu am. Macha Allah, képp ku fi bëgg ndox fii nga koy wutee. Waaye it rawatina sàmm yi nga xamante ne nii ñoo yore jur gi di leen sàmm, ñoom it ñu ci ëpp fii la ñuy wëggee seen i jur, mu doon mbir mu am solo. Waaye lépp rek sabab bi jóge ci sunu sang Serigne Assane, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér, macha Allah. Waaye tey nag ñi ngi taxaw nii ki nga xamante ne nii mooy imaam, mooy imaam ci jumaa ji, mooy imaam ci daara ji, waaye it mooy sëriñu daara ji nga xamante ne nii moo yor daara ji fii ci internat bi, di leen jàngal, di leen xamal seen diine, waaye di taxawu seen i éducation ak jàkka ji ak lépp, incha Allah. Imaam, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Alxaaji Badiane, maa ngi leen nuyu. Maa ngi nuyu mbokki téléspectateurs yëpp. Maa ngi leen di siyaar, maa ngi leen di baalu àq fu waay mën a ne. Maa ngi baalu àq mbooleem jullit yëpp yi dégg kàddu gi. Ñu ngi leen di ndokkeel ci weeru tedd wi ñu nekk, di weeru sul xijjati, muy weeru tabaski. Di leen ndokkeel ci bis bu tedd bii ñu weesu, muy tabaski. Yàlla nañu ko yàgg fekke.
Amiin yaa rabbal alamin.
At yu bëri bëri.
Amiin, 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 amiin.
Bismillah, jërëjëf.
Amiin. Waaw imaam, gis nga rek comme ni ma ko waxee léegi, mooy yeesal gi ñu doon yeesalaat daara ji ak teen bi nga xamante ne nii moom la daara ji aajowoo ak jumaa ji. Mu doon liggéey bu mucc ayib boo xam ne gis nga def nañ fi ay jàppukaay yoo xamante ne nii yu rafet la, macha Allah. Def fi magasin citerne boo xam ne day denc ndox, pompe bi nekk fii, waaye it ñu def fi ay lampe yoo xamante ne nii, macha Allah, dina mën a leeral fii ba benn jafe-jafe mën a am. Imaam, loo ñu mën a wax ci liggéey bi nga xamante ne nii door nañ ko fii ci jumaa ji ak teen bi?
Waaw, xanaa di sant rek. Liggéey bi moom, incha Allah, borom si Assane dafa ñaan Yàlla mu jëm kanam, te daa am pasteefu jëfe mu jëm kanam. Dafa ñaan Yàlla ak am pasteefu jëfe mu jëm kanam. Cheikh Salif Mbacké, Yàlla dolli koy ngërëm.
Amiin, amiin.
Moo santaane woon liggéey bi, jumaa ji. Sëñ bi sàkku ndigal ci moom 2006. Teen bi 2004 la fi. 2004, 2005. Diggante yooyu la fi. Teen bi, ndoxum teen bi moo tabax jumaa ji.
Ci ndoxum teen bi la ñu tabaxee jumaa ji. Macha Allah, macha Allah.
Ndax mi tabax kër sëñ bi boobu, àll bi Nasir gi yëpp ab àll kese la woon. Am na kër gu newoon fee, fa lañ daa dem di jël ndox di tabax kër sëñ bi, kër sëñ bi. Léeg-léeg teen ba jeex. Day ngëcc ba teen ba jeex, ñu dem fële fa gën a sori ci boori boo devant yi si ngeen amul fi.
Waaye waaw, incha Allah.
Suñu borom dogal 2005. Nga xam ne bu année ba jeexee ca déwén ca lañ tabax jumaa ji, ndoxum teen bi moo ko tabax. Waaye jënaa soogi ndeysaan de génnaat na moo ko tabaxoon. Waaye xam nga yeesal dafa am solo lislaam. Àdduna moom lu mën a doon day dox ba yàgg mu màgget. Waaw, yow mi ko yor nag yaa yeesalaat. Da jumaa ji daaw jëg la ko sëñ bi yeesalaat, gis na ni melaat lépp, ñu solalaat ko meneen mbubu, karo ko. Teen bi kasaalika, boo ko bàyyi woon noonee du rafet. Te lislaam daa bëgg du rafet. Moo tax nag ñu yeesalaat ko ci fan yi, daanaka matagul 2 weer. Daf yokkaat jàppukaay yi, ndax ñi fiy jàpp si dañuy bëri. 12 nit man ñoo toogandoo jàppandoo. Ñeneen jógaat toogaat. Ak bërëb yoo xam ne garab yi ak garab yi nga xam ne ker dafay am. Lépp dafay am, bassin bi ni nga ko waxee rek. Comme jukki bi ndaa jukki. Loolu lu yàgg la ci réew mi. Jël buum takk ci mooy goj ak poli. Léegi nag boo defee pompe boo xam daa ne ci biir, boo bësee bouton rek, mu duy bassin bi, bassin bi mooy alimenté robinet yi.
Loolu tawfeex la de.
Day gën a yombal au lieu que ki jógee fa sori ñëw fekk fi kenn bëgg a jukki di jàpp, day métti. Bu ñëwee dana fekk réservoir bi am ndox. Te mën naa def ndox ay fan, ndax ay 4000, 6000 litres, 6000 litres lay def. Boo ubbee rek daal di toog fas sa aajo jàpp. Boo bëggee naan kasaalika jàpp. Ñi daa jukki si kasaalika, di jukki di jël seen i siwo, dootuñ jukkeeti. Dañuy taal robinet rek. Mu mel ni robinet bu alimenté sa kër. Di jukki noonu rek lay demee. Te dara doo ci fay, incha Allah. Xanaa sant Yàlla. Ak li ci sama xel di ko noonu daal moo waral yeesalaat gi, moo yeesalaat liggéey bi. Waaye ñi ci sant Yàlla ndax mel na ni méngoo na ak bërëb bi.
Juma lépp looy def ci lim ci lu koy dendal rek, daa war a méngoo ak jumaa ji. Te dugg ci ñëw dugg dem jàpp. Dugg ci jumaa ji, loolu daal na am xel. Waaw, ku fi ñëw rek ku mën a doon di nga xam ni wax dëgg Yàlla yeesal gi am na ci solo daal.
Am na ci solo. Waaye imaam, bala ma lay bale rek, bëggoon la laaj question bu ndaw, muy ndox ci wàllu boppam, ndox ci jëmmi boppam, ban njëriñ la am ci lislaam, rawatina jullit boo xamante ne nii day taxawee ay farataam saa su nekk, war a yittewoo lu mel ni ndox? Lan mooy vraiment njëriñam ci askan wi?
Sunu borom tabaraka wa taala dafa ne: wa ja'alna minal maa'i kulla shay'in hayyun afalaa yu'minuun. Mbir mu ne luy dund rek ci ndox lay dund. Luy dund ne ci ndox lay dund. Yow mii taxaw, mën ngaa bañ a lekk ay fen, waaye naan moom boo ko deful ay fen léeg nga laxti kaaf.
Ah.
Waaw, naan. Boo toogee soo ba ngoon naanul, dana feeñ ci yow. Te ma wax la leen ni docteur yi mën a faj yëpp xam nañ ne médicament bi gën ci nit mooy ndox.
Mooy médicament bi gën ci doomu aadama.
Ndox koy am na fooy àgg ci manqué ko. Su moytuwul ni moom faj mi dana jafe.
Ndeysaan.
Waaye naan ko te ndox dëgg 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 dëgg, tawatam mën naa bañ a métti.
Cey.
Gàncax gi ndox a tax mu toll nii.
Moom garab gi.
Waaw. Gàncax yi ci kaw suuf yëpp ndox a tax muy taw. Moo tax suñu borom ci yërmande lay wàccee taw bi. Moo tax ron suuf si. Wa ja'alnaa minal ardi firaasan. Xam dafa def suuf si muy ab laltaay. Waaye nag ci biir suuf si dafay denc ndox. Ndox mi nag dara war ko lu may jaam ñi rek dinañ ci jëriñ.
Ndeysaan.
Bu ñu toogee Sénégal, bu ndox sotti woon léegi nga da nga gis fi ne biir suuf si am na ay grains yu ndaw, ay xeeti gàncax yu ndaw wala ay reen yu ndaw. Bu tawoon tuuti rek nga gis ñu dekkiwaat. Ñu dañoo bëgg ndox.
Ndeysaan.
Kon ndox dafa am solo ci environnement bi, dafa am solo ci dundu doomu aadama. Rawatina nit nag moom moo ci raw.
Ndeysaan.
Mënta xëy bis bu mu jëfandikoo ndox. Ndax ginnaaw aada yi, lekk ak naan ak yi muy jëfandikoo yëpp ndox koy defal. Ndox moo koy defal. Waaye nag ci setu boppam moom nit ci setam, ndax doomu aadama dafa am meloo ko Yàlla bindee. Bu toogee ab diir yaramam setul rek day am xet. Ndox koy saafara. Xet boobu ndox rek moo ko mën a dindi. Wala boo setee, dugg ci jëfandikoo, waaye jëfandikoo ndox ba set, kenn du xam sa xet.
Ndeysaan.
Te ko xam sa xet nag koo mën a doon mu yeb la. Ne bu ne woon diw kilifa la te mu am xet, dañ koy sori.
Waaw, dañ koy sori, wallaay wallaay.
Ndox a tax nag kenn du ko yeb.
Ndeysaan, loolu am na solo imaam, loolu am na solo.
Waxtu woo jëfandikoo luy waral sobe, ndox mooy tax nga mën a set.
Sell.
Alxuraan bi alxuraan ji ñu doon jàng léegi, bi ñu ko suñu borom indilee, innahu la qur'aanun karim fi kitaabin maknuunin laa yamassuhu illa al-mutahharuun. Suñu borom ni alxuraanu karim nekk ci kitaabun maknuun, waaye nag kenn du ko laal lu may woy laab ñi. Ñi laab. Laab lu koy waral?
Ndox.
Luy tax a mën a laab mooy ndox.
Ndox, incha Allah.
Boo demoon tey ci cabinet, ñu baal ma wax ci waxin ni noonu laa ko mën a waxee. Sariya noonu lay jàngalee. Nga dem wanag, boo noppee mënoo laal kaamil, boo ko laalee am bàkkaar. Boo duggee ci jàkka ji am bàkkaar, waxuma la nga defe julli.
Julli, ndeysaan.
Kon kaamil bi doo ko laal mukk, laa yamassuhu, Yàlla ne bu ko laal mukk lu may nga laab. Kon ndox mooy tax nga mën a ñëw jàpp. Raxas sa loxo mu set nag, ba amatul xet nga jàpp. Bu la sangu janaaba waree nga sangu. Ndax diggante yi waral sobe ci nit daa bari. Am na ci yoo xam ne sangu rek moo ko mën a dindi. Sangu janaaba, sangu set. Am na yoo xam ne jàpp rek moo ko mën a dindi. Loolu lépp bu ndox amul nag moom Du dox, du dund moo tax.
mënul nekk.
Kon dund dafa am ci njariñal dund tef yëpp. Dund tef yëpp la ndox amoon njariñ. Am na benn parcelle maa fi ma def ay gàncax. Waaye da ngay gis ne góoga jo roose rek, góoga jo def ndox rek day gooy.
Day gooy, wallaay.
Waaye boo ko sottee ndox ñaari fan ñett nga gis mu dëll.
Waaw, ndeysaan.
Ndox dafa am solo.
Lu am solo la.
Kii moom na sama borom ndox nag moom day kéemtaanu Yàlla. Taamu ngeen ko taamu nag moo tax duñ xalaat ci kéemtaan, waaye ndox moom, ndox xamoo nu mel. Ndox xamoo lu muy saf. Te lu am njëriñ ndox a tax.
Ndox a tax.
Fi ne malade bi tëdd sax ñi docteur bi di ko faj. Docteur bi mënut a faj de. Bu ko joxoon comprimé te amul ndox, du wér.
Du sotti, ndeysaan.
Wala bu wanee comprimé te naanee ko ndox léegi mu xam.
Léegi mu xam, wallaay.
Kon day jël ndox naan ko, comprimé doy door a jàll, ndox ma ci boppam tas comprimé bi, tas ko ci organes yi.
Loolu mooy ak lu mën a doon, oto buy daw sax. Ndox koy daw, ndax radiateur bu daw fii bu tëdd te amul ndox day sofe.
Day sofe.
Avion buy naaw it.
Ndox.
Ndox rek ak lu mën a doon nag loo indi rek. Ndox.
Kon ndox daal lu am sëriñ la loo xamante ne nii, lu am njëriñ la loo xamante ne nii.
Amul wecce.
Mënuñoo dem ba ko, waaye it mënut a dem bañu. Waaye Yàlla daf ñoo binde ndox.
Mënuñoo dem ba ko ji nga wax. Ku dem ba ko di nga wàññi ko jëli ko.
Jëli ko, wallaay wallaay wallaay.
Ndax tey jii président sax day campagne ba yàgg. Mu bëgg a xam ndax mar.
Ndox, wallaay.
Day wàcc, day dugg ci oto bi naan.
Naan.
Door dem.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Ak ñeneen. Soldaar bi buy xeex it day bokk bu doon ndoxam.
Bu doon ndoxam.
Su maree du mën a xeex.
Ndeysaan.
Ak ku mën a doon rek, ak ku mën a tudd rek. Ndox ko tax a mën a def loolu muy def. Jën ci ndox lay dund. Moo tax ñu mën a jëriñoo jën. Jën bu génnee ndox rek faatu.
Daal di faatu.
Nit bu bëggee ak dund te ndox. Ci bu bëggee dund. Ci géej gi lay dellu, ci ndox lay dellu. Bu demee fa lay fekk ndawal gi mu soxla. Fa lay fekk jën yaag. Ak yaa jën yaa xëy na. Ndox daal sëñ bi. Lislaam du ko, lislaam nag daa ñëw aakimoo ndox. Jël ko bëgg ko. Ndax am njëriñ gum am njëriñ. Ci wàllu set. Ci wàllu laab. Ci wàllu laabal. Loolu lépp nag dafa am solo, moo tax nag looy di fàggu na ci ndox bokk. Ndax loo fàggu te boolewoo ci ndox.
Ndox rek du sotti. Waaw, jërëjëf imaam. Kon looy fàggu te boole woo ca ndox du sotti. Te yaakaar naa comme ni ko imaam waxee, ku dem bàyyi ndox boo sàgganul di nga dawaat jëli ko fu mu mën a nekk. Kon waaw, ana ndox. Kon alhamdulilahi rabbil alamin. Waaye rek looy ñaax mbokk taalibe yi, waa daara ji nga xamante ne nii rek ñoo tax ñu fàgg lii, ñoo tax ñu def liggéey bu toll nii, waaye it ñoom ñoo tax ndax ñu war koo mën a jëriñoo ci jëriñin bu mucc ayib. Lan nga ñuy wax ci loolu bala ngay tàggoo, imaam?
Waaw, di sant suñu borom rek. Ndax bërëb bi Sëñ Assane Kane moo ko sanc. Borom Nasru moo ko tuddee Nasru, moo ko njëkk a tuddee bërëb bi Nasru. Kilifa loolu lañ koy dee, mooy li ma wax léegi si jumaa ji. Ci xeeti corona bi ñu wax, dama ne tawat la joo xam ni dafa am business bu si am business. Waxee ma ko ci saayir nag. Business mooy seytaane da ciy business.
Ci laxasu maanaam.
Ci laxasu. Stade yi dund, choléra yi dund, sabar yi dund, boîte de nuit yi dund, stade yi dund, arène nationale yi dund, lamb yi dund, yëpp di dund. Loolu wàllu iblis la, business am la, lu mu gën a bari gënal ko. Lislaam it da cee war a bénéfice, da cee war a business. Jàkka yi dañ cee war a gën a fees, dellu ci xamal ko ne ko mën dara lu ma Yàlla. Bërëbu lislaam yi dund. Léegi nag kon waa lislaam moom buñ reculer ragal corona, te gaa yi seytaane ragaluñ corona. Mu wutul kon bu fekkoon lislaam lu mën a dominer la. Kon boo sàgganee ñee danañ ko dominer.
Dinañ ko dominer wallaay.
Ndax gaa yàlla yi. Alaa inna awliyaa allahi laa xawfun alayhim wa laa hum yahzanuun, mooy awliyaa yi, mooy njiital lislaam. Ñoom waruñoo ragal, waruñu tiit.
Tiit, déedéet.
Seytaane nag, wa inna sayatina la yuuhuuna ilaa awliyaaihim. Seytaane am na yool yi di. Seytaane moo leen di woon ay pexe, di leen wax yu nin mën a def ba jekk waa lislaam. Kon nag ku am kilifa, kilifa gi di góorgóorlu fexe ba di jëmmal yu baax yi, tabax juma, bënn teen bi comme ni nga ko waxee, tabax daara alxuraan, ñi fi jàng alxuraan di ko tari. Ku am kilifa gu mel noonu, kon soññ na la ci dox. Kon waroo yaafus. Waaw, kilifa dañ koy doyee du caagin di folklore de.
Déedéet, déedéet.
Kilifa dañ koy doyee mooy ku dox jëm ci Yàlla nga ànd ak moom di dox.
Dox jëm ci Yàlla.
Kilifa gi nelaw doo ngi jaaxaan di nelaw, loolu daa yem loolu ko bu boobaa kenn kon mën naa doon sa kilifa bopp. Kilifa da lay raw ci lim ne, da lay raw ci yoonu Yàlla.
Wallaay, wallaay.
Nga xam ne doo seen pëndëm.
Macha Allah.
Da lay kilifa da nga koy mën a roy ci ay jëfam ne ah di, ndax kenn ku ne bëgg na sadaxatu jaariya. Génn àdduna bàyyi fi teen bu gas, ku ne bëgg na ko. Génn àdduna bàyyi fi jumaa, ku ne bëgg na ko. Génn àdduna bàyyi fi ay garab, kenn ku ne bëgg na ko.
ay garab, ay gàncax,
Génn àdduna bàyyi fi daara ji jàngale, kenn ku ne bëgg na ko. Léegi nag il faut nga roy ci kuy jëf, nga mën a jëf ci moom. Nga ne sama kilifa jëf na jëf jotoon nii, kon naa góorgóorlu man yokk samay jéego ngir bu ëllëgee ma sañ ci àll boo xam ne kenn mosu fa dëkk, ma jëmmal fa lislaam, def fa juma, def fa daara, def fa ab teen, jëmmal fa ay garab, dafa tàggat ay nit te Yàlla rek tax. Danga koy roy ci sa kilifa. Loolu laay soññee bokk taalibe. Kon xam ne àdduna du këru nelaw, du kër gu yaafus. Ku yaafus Du taxawal dara.
Bokk la, bokk la.
Déedéet, doo dem, da ngay tardé, da ngay reculer.
Waaw.
Da ngay jëm ginnaaw waaye doo jëm kanam.
Doo jëm kanam mukk.
Yu bari ñu ci mën a wax rek.
Wallaay, wallaay, sëñ bi. Kon nag alhamdulilahi rabbil alamin, loolu ngeen dégg mu doon su waxtaan bu ñu doon def fii ci bërëb bi nga xamante ne nii mooy teen bi ñu doon yeesalaat, ànd koog sunu sang, sunu sëriñ, waaye it sunu imaam mu sëñ Mor Talla Gueye. Yàlla na fi yàgg lool, Gueye Ndioro, yàlla na nga fi yàgg lool te ànd ak wér. Nii nga taxawee jumaa ji, taxawee ko daara ji, taxawee ko xale yi fiy jàng yëpp, yàlla na Yàlla woyefal yéen bi ci sa kaw, waaye it yàlla na Yàlla guddal sa fan, Yàlla yokk say ijaaba, Yàlla yokk sa martaba bu baax a baax a baax a baax, ba allahum boo wax rek yàlla na ko Yàlla nangu. Bu ko Yàlla nangoo, yàlla na ko barkeel, su ko barkeelee yàlla na ko wert wasaare ci àdduna bi yëpp, rawatina Sénégal, waaye it rawatina Thiès, waaye it rawatina sunu dëkk bi di Nasru Minallahi. Di ñaan nga yàgg fi lool sëñ bi di te ànd ak wér, waaye it di ñaanal sunu sang, sunu sëriñ, sëriñ Assane, yàlla na fi yàgg, yàlla na ànd ak wér, ak bépp mbokku taalibe ak bépp ku nga xamante ne nii rek yaa ngi yëngatu ci bërëb bi. Ñun ñëpp yàlla nañu Yàlla boole defal jàmm, Yàlla defal ñu tawféex, Yàlla may ñu gudd fan ak wér, ba lépp lu ñu naar rek, lépp lu ñu bëgg a liggéeyal Sëriñ Touba, Yàlla may ñu ci lu kawe sunu mbort lool, barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xanaa rek sang bi nga def ñu ñaan ñu tàggoo ba beneen incha allah.
Salli ala sayyidina Muhammad abdika wa nabiyyika wa rasulika nabil. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب.
Amiin.